Ndour.
Tey ngeen am ay gan yu fi ñëw seet si leen. Lii la naka la def ci yéen?
Bon, d'abord dañuy sant Yàlla bu baax a baax, di dalal gan yi, ne leen dal leen ak jàmm. Aussi wax dëgg Yàlla, lii moom geste bu noble la, doon nag lu rëy ci ñun, parce que wax dëgg Yàlla nag poste bi soxla na ko. Te ñoom itam nag, ah, yeneen poste yi bëri nañ fi, peut-être fii lañ choisir ñëw fi. Ñëwoon nañ fi daaw, ren ñu ñëwaat fi. Kon gis nañ ne partenariat bi nekk na lu dëgër. Kon ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax, di leen wax ne lii ñu fi indi nag vraiment nekk na loo xamante ni lu rëy la ci ñun, parce que amal nañu importance lool lool lool, parce que le poste en a besoin daal, wax dëgg Yàlla.
Bu loolu weesoo, poste bi nga xamante ne nii yéen a fi nekk kilifa gi, est-ce que mën nañ xam jafe-jafe yi muy jànkuwanteel?
Waa, d'accord, poste bi moom wax dëgg Yàlla du ñu ne amul jafe-jafe, malgré bon ki fi nekk maire def na ko. Am na yu bëri yoo xam ne def na ko. Ne yéeneem nag nekkoon na sax mu dem ba romb fii. Mais peut-être dafa polariser 22 villages te xaw a njaboote. Mais wax dëgg Yàlla, ñun ñu fiy dund aussi itam du ñu wax que ne amul benn kii. Xëy na nag ñun am nañ problème mu logement. Loolu moom wax dëgg Yàlla bu ñu ko amoon dinañu jël. Et aussi am nañ problème maternité, parce que xam nañ ne zone bi dafa yaatu te accouchement amul heure. Mënoo ne nit ñi, femme enceinte yi, bëccëg rek la ñuy am doom. Loolu moom c'est impossible. Am na ñu bëri dañuy ñëw fii guddi fëgg, gardien bi rek lañ fiy fekk, te sage-femme bi dëkkul fii, fi mu dëkk dafa sori. ICP aussi fi mu dëkk daa sori. Boo xoolee poste bi, 8 heures ba 16 heures rek lay fonctionner. Yeneen heures yi ci des yëpp, boo fi ñëwee da ngay am ay difficultés. En plus aussi ambulance amuñu ko. Loolu bokk na ci difficulté majeure yi nga xamante ne poste bi mu ngi koy rencontrer, voilà.
Donc léegi bu fekkee ne Yàlla bu Yàlla dogalee jigéenu wérul bu ñëw bugg a mucc, jigéenu wérul bu ñëw bugg a mucc, tombé sage-femme bi wàcc na, yéen de yow yaay mujj oo ko mu ñëwaat wala?
Waaw, bu fekkente ne jigéen ju wérul la, tombé sage-femme bi wàcc, boo xoolee dañuy obligé di ko référer mu dem ci yeneen postes yi nga xam ne am nañ logement. Mais aussi fii yenn heures yi pour nga am oto bu la yóbbu sax pour nga relier poste yooyu day nekk difficulté, avec surtout jamono yi ñu nekk ak couvre-feu beeg yooyu, pour nga gis oto buy daw sax day jafe. Donc yooyu aussi y a trop de risques daal, comme ni ñu ko mën a waxee.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal.
Ok, merci beaucoup.